الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Waaw, Sénégal de yaakaar naa ne jamono ji kiñ fi gën a tooñ, kiñ fi gën a amel xaq mooy Sëriñ Muntaxa. At yi weesu ba tey ji li nit yëkkati kàddu jëmee ci moom ngir jéem a gàllankoor ab liggéeyam, jéem koo tilimal, Yàlla rek xam nu mu toll. Te ñi koy def boo xoolee ay nit yu wuute la, ku ne ak la ko tax a jóg. Ñenn ñi ay nooni lislaam lañ yoo xam ne fu fi kilifa ak lislaam taxawee taxawaay bu mat, seen jàmm jeex na. Amatuñu xëy, amatuñu ngont, lu dul nañ ko jéem a nasaxal, nañ jéem a tilimal ab liggéeyam. Mu jaral leen lu ne, danañ def lu ne, lu feeñ ak lu nëbbu. Danañ nax ay nit, dugal leen ci xeex boo xam ne yëguñ lu xew, waaye daañ leen wax loo def loo leen. Ñenn ñi ay ñu sori lañ, ñenn ñi ñu jege lañ. Am ci ñoo xam ne ay jullit lañ yu parparloo muur seen xol, ñu samp seeni kuréel ci diine ji, jàmmarloo yeneen jullit yi, def leen ay noon, fas yéene jeexal seenu dund ci nañuy wax ab safaan, nañuy bonal lépp luñ baaxle, lu rafet ci ñoom nañ ko tilimal, bu ñu xamul ci ñoom benn safaan nañ sos di yëkkati kàddu yu ñaaw jëmee ci ñoom jamono ju nekk. Te ñii nag ak nooni lislaam yële, li leen boole, li nga leen di ràññee, bu dee nooni lislaam yi, kan ci kilifa yi ñuy tuddee kilifa diine lañ mën a àndal, kan lañ mën a xaritool, séq ak moom jàmm, mooy kilifa gu doyadi, ku xamul boppam, ku sàggan, kuy woyofal diine, ku amul benn taxawaay ci diine. Mën nañoo juboo ak yow, mën nañoo ànd ak yow ci lu ne, mën nañoo xaritoo ak yow. Waaye borom taxawaay bu mat, taxawaay bu rafet, kilifa gu mel na mu war a mel, yaay seenub noon, wan nañ la ginnaaw. Buñ la jegee ci seeni pexe lañ nekk, waaye yàq rek moo leen tax a jóg. Ñii parparloo yóbbu fee it, dee leen xool ci xew-xew yeeg coow yi gaar, fan la ñuy féete. Lu xew rek ca safaan ba nga leen di seen. Bu dee ku féttéerlu ci ay tere, def lu wuteeg sharia, jàmmaarloog ñiy diglee ka tere, ñoom ña nga féete ku féttéerlu ka di ko jay, di wax. Bu dee ku sàggan, rawat na ngay kilifa di yàq, di dox doxin wu ñaaw, yow lañuy jay di la kañ. Ku waxab ci yow safaan sax ñu taxaw ci layal la, kii ngeen yàpp, waaye nangam ak nangam, lu tax waxu leen lii di wax lii, lu tax waxu leen kee di wax ci kii. Wallahi saa bu mbir yu ne mel gaaree, boo xoolee gis leen, boo dégloo dégg leen. Muy ñoo xam ne kilifa gu mel na mu war a mel, amuñ ci moom soxla, amuñ même buñ xamul dara, amuñ benn bunt buñ jaar ba wax ci moom safaan it, dañuy noppi ci mbiram. Waaye ku ne ci safaan rek féete nañoo ak yow. Loolu nag jullit bu koy dund, jullit yépp war a xisaab seen bopp de, war a jubbante seen doxin, war koo rafetal, waaye kenn rawut la. Aka yaa war a xoolaat sa bopp, war a jubbanti saw doxin, war a xisaab sa bopp. Ndax seytaane këfut la, sànni la cib toolam di la liggéeyloo, nga yaakaar ne yaa ngi def lu baax, bokk ca wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Boo ràññee wulit day na la wër na Yàlla ku ràññee la, Yàlla ko xarañ la, ko xam la, te koy àtte la. Moo tax am na yoo xam ne ku ci nekk bés ngay ñëw da nga am lu la bett ci sa borom, da nga bett sa bopp.
Am ci ñoo xam ne nag ay jullit yu defaruwut lañ, jullit bu melut nam war a mel dëgg, gis kilifa mu am taxawaay di jëf-jëf yoo xam ne bu doon sañ-sañu boppam rek kilifaam mooy def lii, mooy taxaw taxawaay bii, waaye Yàlla dogalut ko. Te diine ji jullit bu mel ni nga war a mel, fu fi diine dëgëre, fu fi lislaam yëkkati ko, fu jullit amee ndam, ci yow la bàyyee ko wala ci sa kilifa la bàyyee ko, ak mu bàyyee ko ci kaneen, ñoo war a yem ci yow. Lépp danga cee war a sant Yàlla te xam ne lu waay def ci lislaam lu baax yow la ko defal, ku sakk buntab yàq ci lislaam yow la ko sakkal, ku daaneel noonab lislaam yow la ko daaneelal. Yëg-yëg bii moo war a dund ci xolu bépp jullit. Waaye ñàkk defaru tax na saabu yu mel ni amee am ñu yëkkati seen kàddu féeteeg safaan ba nekk ci lëndëm ga. Am ñoo xam ne mbiri àdduna ak nuur ci politique moo leen yóbbee boyal seen làmmiñ, daganlu deru ay kilifa, sañ a wax ñoom safaan, bëgg leen a dugal taqal leen ci mbir yoo xam ne Yàlla setal na leen ci wecc. Ay mukalaf yoo xam ne ba ñuy xuloo, ba ñuy mbëkkante, ba ñuy xeex, tàgguwuñu sëriñ ba yëgut leen, nga ne lii xew yépp moom la, tax kàddu gu ne nga sañ koo jëmee ci moom. Loolu am na ñoo xam ne mooy seen cër ci yi xew, mooy seen taxawaay, te Yàlla xam na ne du taxawaay bu baax. Waaye loolu ñi koy defee ñi ci ëpp ci ay mawaaxif la, mën naa am buñ jéggee yenn ya seen xel yedd leen wala ñu xam ne ci njuumte lañ nekkoon. Am na ñu fay labe it nag ba faw, wala iyaas billah. Ñeneen ñi te mooy ñi ëpp ci nit ñi mooy ñàkk a xam. Léeg-léeg nit di yàpp kum wërta yàpp ngir da koo réere, léeg-léeg nit bañ kum wërta bañ ngir da koo réere, noonu kum wërta noonu ngir da koo xamul. Waaye Sëriñ Muntaxa ku xam taxawaayam ci lislaam, tey ab jullit ngëm Yàlla ne ci sa xol, toq leer di dund ci sa xol, mënoo wax ci moom lu dul alhamdulillahi rabbil alamin ak ñaanal ko aw yiw. Kilifa goo xam ne ni masuuliyaam toll, li ko Yàlla yen, li ne ci suuf kilifteefam ci jamono jii, asakaay asaka ji bu nekkoon ci yow, lu ëpp ci nit ñi bu nekkoon ci ñoom taluñu kuy jàng ak ku jàngul, xale buy yaroog bu yarul seen yoon nekkut te ña ngay lijjanti yeneen. Waaye xoolal sëriñ bi fii mu toll ci kilifteef ak masuuliya, nga dem këram, demal këram, boo demee Daarul Minan ci kër gu mag, lan moo lay gàttandu, lan ngay njëkk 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 gis ci kër gi? École. Booy dugg ci kër gi fa sa tànk di njëkk yem, xoolal sa côté ndeyjoor, ay école, ay classe ngay gis, alman ba kees gu mag gi ci buntu kër gi nga xam ne bu dul màggal ak yenn xew-xew yi daanaka ay oto fay gaare yu ni mel, ay classe nga fay fekk. Waxtu jàng woo fa rombe, jàngalekat yaa ngay jàngale, ñay jàng ngay jàng, ña nga leen fay yar di leen fa xamal seen diine, ña nga fay jëlee ay diplôme, jógee fa di liggéey, jógee fa yokki seen njàng faneen, jógee fa di jàngale. Waaw, koo xam ne fii la lam njàng toll, nga ubbi école ci sa biir kër, waaye kër gi boo ko génnee tëli bi rek ngay jéggi dugg ci biir jumaam ji. Jumaa ji ci pegg bi daara alquran jaa ngi nii, ci biir jumaa ji majalis baa ngi. Waxtu jàng woo fa demee ñay jàng alquran ngay jàng alquran, bu dee waxtu jàng xam-xam jàngkat yaa nga ubbi seen téere, ñay jàngale ngay jàngale ci biir jumaa ji, alquran jàng ci pegg jumaa ji. Nga génn jumaa ji, taqoog jumaa ji maktaba bu mag boo xam ne xam-xamu diine bu la yitteel, fu téere gën a soree, gën a jafe, gën a cher, tàmbaleel ca téere tafsir ya, téere xadis ya ak seeni sharh, téere fiq ya, téere taarix ya, téere boo soxlawoo ci xam-xamu lislaam. Muy maktaba bu xamee boo xam ne ummahatul kutubi, Téere yu am njariñ yu jafe moom nga fay fekk, mu nekk maktaba maftuuxa ci ku bëgg xam-xam, nga mën faa gëstu ji xam fa loo bëgg a xam. Boo génnee maktaba bi, bala ngaa génn penc mi, yaa ngi jàkkaarloog matbaa, moolukaayu téere boo xam ne yii yëpp ndigalam la, jëfam la, taxawaayam la. Koo xam ne yitte yi jullit ñi nii la la yitteelee, li gën a faratawu, gën a feddliku ci doomi jullit bu tolloo ci war a jàng, jàngi xam diineem, ñu yar ko ci sa biir kër, sa buntu kër, mën ngaa wax ne xeeti jàng yëpp a ngi nii. École arabe baa ngi nii, daara alquran jaa ngi nii, école baa ngi nii ci biir kër gi, daara alquran jaa ngi nii ci buntu kër gi, majaalis ngi nii ci buntu kër gi, ci biir jumaa ji, maktaba baa ngi nii, matbaa baa nga ne. Te lii yëpp nag waxagoo ay daaray boppam yi tax ñu naan daaraam. Demal daaru tanzil, ñaata at nga fekk fa daara ju mag a mag a mag joo xam ne moo yenu warteef yëpp bu yàgg ba léegi. Ñaata ñoo fa jàngee, manee fa alquran, mokkalee ko fa, bindee ko fa. Ñaata fa jàngee, amee fa xam-xam, jëlee fa xam-xam bu leer, jugee fa dem sampi daara, jugee fa dem jàngale ji, jugee fa dem liggéey yeneen liggéey, nekk ci yeneen. Nga dem ci yeneen dëkkam fekk fa ay daaraam ñuy dox ci doxin woowu at yu yàgg ba léegi. Waaw, kilifa gu defal lislaam lii yëpp, waxagoo nim taxawoo daara alquran yi ci biir réew mi, taxawoo ko jullit ñi, ba yaa ngi gis ay jëfam ak di ko dégg ci barab yu wuute ci biir réew mi ak bitim réew, ba ay réew yu sori xaajowoo ndimbal lool, ndimbalam di fa dem. Lii naka la ko jullit di xamee ci kilifa ak diine ba noppi sañ a yëkkati kàdduk safaan wala yéene ko ab safaan, ba bu diglee tere nga taxaw ci saboote, taxaw ci gàllankoor ndigalam ak ay tereem? Te léeg-léeg yow mi wax sa yoon nekkut ca fa ndigal ya jëm ak tere ya, yow dëkkoo fa, demoo fa, amoo fa soxla, bëggoo fa, jubluwoo fa, lu ci sa yoon, lu ci sa yoon lu dul seytaane la tàggat di la liggéeyloo ci ab toolam. Te jëf yii yëpp waxagoo université bi mu jamaa bee nga xam ne wëral àdduna tey, demal fépp ci kaw suuf, fan nga gis kilifa ak lislaam bu taxawal lislaam liggéey bu toll nii? Fan nga gis ci kaw suuf kilifa ak lislaam gu taxawu lislaam, taxawalal ko liggéey bu toll nii, dajale mbooloom jullit mu toll nii, ñi toll jàng alxuraan di ko jàng, ñii wattu alxuraan di jàng xam-xam di ko jàng, ñii tàmbali jàng, ñii nekk ci digg bi, ñii di jàng-jàng mu kawe ci fànn yu wuute, ñii di jàng métier ci langue yu wuute, ak la fa ne ci warteef ak warugar yépp mu yenu ko? Kan nga xam ci kaw suuf tey jii mu taxaw taxawaay bu toll nii? Kan la? Kan la? Fan ngay fekkaat lii? Naka nga mën a doonee ab jullit xam kilifa gu am taxawaay bi? Xanaa yow bu dee jullit bu baax nga, lii boo ko mënoon defal ko sa bopp. Boo ci lottee mënoo ko, gis ko ko man, waaye doo sant Yàlla ci moom, doo ko ñaanal aw yiw, doo ko waxal aw yiw. Waaye seytaane këf na rek, nax na la, jox la ay layam, sànni la ay waxam, ba lu baaxam lu ne nga bëgg koo tilim, nga bëgg koo tilimal ci wax seytaane. Mbokk yi, lii mat naa seetaat. Palestine gee jullit ñi gën a loroo ci àdduna, gën faa soxla woon ndimbal, ndimbalal sëriñ bi dem fa. Loolu di ab sag ci Sénégal, même bu dul ab jullit, rawat na jullit bu xam la fay xew ak nañ xaajoo taxaw, nañ aajoo jàppale, nañ soxla woon ndimbal ya. Yow mënoo ko, gis nga ko ko man def ko, doo sant Yàlla ci lii te wax ci aw yiw te noppi, doo dugg ci fal yaqul xayran aw li yasmut. Waaye faw boo mënta bañ wax ne lii baax na, waaye moom mii am na ñu ko topp ñoo xam nii lañ mel, am na taalibe ñoo xam ne meluñ nii. Loolu mbaa xam nga ne du dara lu dul kàddu gu seytaane sànni ci ay xol. Seytaane mooy wax ci ay làmmiñ di génnee kàddu yooyu, ndax loolu du wax ju taxaw. Yonent Yàlla Muhammad mii sangu bindee fi, Yàlla tànn ko ci kaw jaamam yi, ndax lu ko Yàlla may, lu ko Yàlla xañ, dana ko may keneen. Kan ci yonentu Yàlla yi wala ban kilifa ci kaw suuf moo am mayuk ña ko topp ñëpp mel nañ war a mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkam bu tedd bee di almadinatul munawwara ak leer ga fa nekk ak njub gaag mbaax gaag wax yu ba fa doon wàcc, saxaabam yu baax ya ñaata naafeq ñoo raxoon ci seen biir. Fa naafeq gën a tare ba alquran ne ñoom maradu ala nifaaq, ñu féttéerlu ci ak naafeq, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonentu, teewul ñi wax nañ ne ay jullit lañ, di ànd ak yonent Yàlla Muhammad, bu wootee ñu ñëw toog, bu kabaree julli ñu kabar ci ginnaawam, bu dee dem jihaad sax ñu gàddu seen ngànnaay topp ci ginnaawam, te gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonentu, lu may yàq diineem ji. Waaw, lii ngay wax bu doon wax ju jub, bu doon wax ju dëggu, ndax yonentu dana bàyyi naafeq yooyu dem di yóbbu lislaam faneen? Mbaa yëg nga ne buur yi yonentu doon bind ay leetar ci àdduna yépp di leen woo ci lislaam, fas ak gëlëm yim daan war ànd ak ay saxaabaam di tataaral lislaam, di ko yaatal ci kaw suuf, di dem fu ne, ñam doon fekke ak buur ya doon jot ay leetaram buñ meloon ni yow, lu teewoon ñu wax li nga wax ne ko yow sa ñooñ topp la, sa naafeq yooyu am na ci sa saxaaba yooyu ñoo xam ne ay naafeq lañ, ay yàqkat lañ, gëmuñ Yàlla, gëmuñ la, bëgguñ sa diine ji, lijjanti leen ba noppi nga door lijjanti keneen. Mbokk yi, nañu doon ay jullit, nañu moytu seytaane def ñu fowukaay di ñu foye, wala mu def ñu ay ngànnaayam, ay jumtukaayam ngir xeex, ngir yàq diine ji. Ubbi sa làmmiñ ci yoo xam ne ay bàkkaar rek la cay taqe, ngay tooñ koo xam ne bu jéggulu jotoon sax ndax yomb na la nga yegg ci moom ne ko baal maaq, baal maaq. Nañu seetaat suñu bopp. Waxkat yi nañuy wax lu baax, rawat na ndigal yoo xam ne ndigali Yàlla la, kilifa ak diine taxaw ngir Yàlla di ko digle, di ko fàttali, di ko feddali. Tere yoo xam ne tere Yàlla la, yoo xam ne buñ la ko terewul yow mi koy def, waxuma la li ngay def sa diggante Yàlla rek de, waaye yaa ngi tooñ ñeneen di leen amel xaq. Cigarette ku koy tux ak foo ko tuxee di saxaaral muy dem ci mbedd mi, yaa ngi tooñ ay nit di sotti ci ñoom feebar boo xam ne mën naa faat. Xam-xam wane na, saxal na ne day faat. Waxuma yow mi ko def, waaye ñi ngay sànni sa saxaar si ñu di ko nooyi. Fu ñuy mandi naanee am ñollu di mandi, fu ñuy tëggee am tëgg ak di fa def yu ni mel, di lor ñoo xam ne bëgguñ koo dégg. Fu ñuy footballee ci ay mbedd di dóor ay bal muy dugg ci këri jàmbur, di dal ci kaw ay nit, di yàq bagaasi jàmbur, di yëkkati poussière jëmee ci biir ay kër, jëmee ci ay nit. Xaq yooyu waay waay ku la ko tere santal Yàlla te sant ko bu dee jullit nga. Bu la seytaane manee ba nga ne yow mënoo bàyyi lii danga ko def, waay waay suuf si Yàlla seega yaatu, demal fañ la ko terewul nga defee ju ko fa. Te sax nag farata ji mooy nga bàyyi woon ko, xam ne lii topp sa bakkan wala sa ñàkk a xam wala topp àndandoo yu bon ak di déglu ñu lay dimbale te dimbaluwuñ la ci baax la alquran waxoon, dimbalante leen ci ak mbaax, ci topp Yàlla ak ragal Yàlla. Ñoom ñi ngay dimbalante ci yow, ñi ngay dimbalante yow ci ay bakkaar ak jalgati ak tooñ, nga déglu leen ñu nekk ca biti, ñii jël seen bindukaay, ñii jël seen làmmiñ naan lu tax ñu lay aaye léeg, bu leen nangu léeg. Rawat na ñi nga xam ne nee na ñooy ay taalibe lañ, ñi nga xam ne nee na ñooy ay jullit lañ, waaye dañuy fetteerlu mel ni dañoo bëgg a saboote ndigal ak tere yi. Danañ ko def te danañ ko fësal, danañ def lu bon, jël seen caméra di film di tasaare. Loolu ñaaw na, càggante gi ëpp na. Jullit bam sàgganee bay def yenn yu xaraam yu bon yi, doyoon na sëkk mu def ko ci nëbbu, def ko ci wéet. Waaye def lu bon, ubbi sa microphone, taal sa caméra, boo paree tasaare ca kanam àdduna yépp, bàkkaar boobu kañ la lay teggeeku? Loolu nit ñi di ko dégg ak di ko gis te waruñ koo dégg, waruñ koo gis, ñaata bët ñaata nopp lay dugg, kañ la loolu di dakk? Mbokk yi, nañu seetaatuñ bopp te nekk ay jullit, di wax wax ju jub. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Wax leen Wax ju jub, wax ju leer, wax ju dëggu, ànd ak dëgg ci lépp lu xew, wat ndi ko ab safaan. Bokk na ci càggante seytaane nax la yow jullit, boole la ci ay soldaaram di la xeexloo dëgg, boole la ci ay soldaaram ngay xëye ko gontu ci neen, nekk ci ak lëndëm, waaye di tooñ nag ak di yépp.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا